Xam nga, ñun dañu bokk ci benn métier boo xam ne métier la boo xam ne devoir la pour ñu dem taataani xabaar. Bu ñu taataanee xabaar ba pare, bu ñu ko liggéey ba mu rafet, ba nit mun ko gis wala mun ko dégg, dañu njort ne dañu war a jox le devoir ou le droit à l'information, maanaam le droit à l'information à la nation, à la population. Dañ leen war a jox xabaar yu wóor te leer. Kon nag ku dem ba dund feebar bi, mu am ñu ci ñoo xam ne ñu ngi yeewoo ci dëkk bi di wax ne am na ak amul, wala ñu am lu ñuy laam-laamee, dama gëm ne kon man vecteur laa boo xam ne ndegam man maa ngi doon informer, maa ngi doon communiquer, boobu feebaraguma. Kon tey bu ma feebaree, ma njort ne am na ñoo xam ne war naa waxtaan ak ñoom, war naa leen xamal ne feebar bi am na, ndax maa ngi nii. Ndax lii kenn mënul natable ne lii du certificat de guérison. Ministère moo ko délivré, jaaral ko ci hôpital régional ak ci CTE. CTE mooy comité bi nga xam ne mooy saytu ñi am feebaru Covid 19. Gannaaw ba ma positifee, def 14 fan, ci fukkeelu fan bi lañ ma njëkk a def test, mu négatif. Fukkeelu fan ak ñett bi ñu defal ma test, mu négatif. 14e jour ñun ma wër naa këng, ñu jox ma bataaxal bii. Kon dama njort ne war naa mun a wax, dama njort ne war naa mun a wone la nga xam ne dëgg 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 moo koy firnde ne lii mu ngi nii, këyit la boo xam ne dañ ko xaatim. Kon lii kenn mënu ko natable. Te suñu réew, gouvernement bi, gannaaw ba mu xaymaa, xaymawaat, xaymawaat, dafa njort ne jaarale ko ci ministère de la Santé, ci région médicale yi ak ba ci suufa suuf, dafa njort ne war na mun a xool ne am na ñu bëgg a dem ci centre de traitement yi, wante it am na ñoo xam ne li leen gënal mooy de seeni kër, ñu leen di faj ci seeni kër. Loolu muy leneen loo xam ne aussi gouvernement bi teg na ko. Kon waaw, am na beneen doxalin, am na beneen façon boo xam ne du rek ñu faj la ci centre de traitement yi, mais mun nga faju sa kër ba wër. Man li nga xam ne moom laa dund, 5 fan avant Tabaski, dama seetu sama yaram, sama bopp di metti. 3 fan avant Tabaski, sama bakkan di xelli, mais di xelli lu weex tàll. Également sama bët di jooy, maanaam larmoiement des yeux. Ensuite ma commencé tissooli, commencé également di sëqët, sëqët boo xam ne day mel ni fii bu woowee day xesan, bu xesanee rek nga daal di sëqët, toux sèche, c'est une toux sèche. Waaw, ma daal di woote région médicale, docteur bi nga xam ne moo ŋànk lépp luy wër-gu-yaram ci biir région bi, di docteur Malick Ndiaye, ma koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Ne ko docteur, ci séeréer laa ko laak, docteur kan jir de fo kan jeg Covid 19. Après mu ree ne ma waaske laa waay, ah, bàyyi li ngay wax waay Gustave. Maanaam dama ko ne man de dama feebar, dama am Covid 19. Mun ma waay daal di ree quoi, ne ma bàyyi li ngay wax waay. Ma ne ko ah waaw docteur, man day dama bëgg ñu testé ma, test volontaire xanaa am na, si dëkk bi laa bokk, citoyen la. Mun ma waaw, kon léegi comme noonu la. Ma ne ko bu ma boo leen ñëwul dinaa ñëw. Mu ne comme loolu la, kon bàyyi ma boole la ak docteur Faye. Ma ne ko non, da nga ma koy woowal, wax ko ko, jox ko sama numéro, sinon day defe ne comme ñun ay journalistes lañu, dañuy laaj ay information ak ñaata nit ñoo am Covid, ñaata nit ñoo génn àdduna, et cetera. Mu defe mu doxale noonu. Après ne ma après mu waat ma ne ma saye envoyé naa ko. Ma ko wooyee jëlul, ma envoyé ko texto. Si la ma woo moom docteur Moustapha Faye, médecin chef de district te bokk ci CTE bi. Mu woo ma, ma ne ko waa docteur, vraiment man dama njort na ma feebar te Covid la am. Si la ma ne kon xaaral. Mu waat ma 30 minutes après ne kon 14 heures mun nga ñëw def test, mun nga ñëw def test la ma wax. Ah, 13h45 ma jóge fii dem dixième, infirmier Ndofène Diouf, Ndofène Diouf moo ma defal test. Tabaski bi mu paasee nag si lañ ma wax ne je suis positif, si laa ñaan pour dem si centre de traitement bi. Voilà à peu près li nga xam ne moom laa dund. Bi ma nekkee nag si biir, balaa ngay dugg, ambulance bi lay yóbbu sax, booy yegg dañ koy désinfecté. Yow boo wàcc si ambulance yi, dañ lay désinfecté, désinfecté sa sac.
Nga dugg ci biir, fekk désinfecté nañu aussi fi nga war a nekk. Premier fan yu njëkk yi, ci salle bi ñuy wax salle 3 laa nekkoon, ñeenti lal moo fa nekk ak ñeenti moustiquaire. Moo toogee ba 20 heures, infirmier yi ñëw nañu, 20h45, parce que 20 heures laa fa dugg. Infirmier yi ñëw nañu, defal nañ ma benn perfusion. Perfusion boobu jàppale na ma lool ndax nelaw naa. Le lendemain lañ ma commencé jox garab yi nga xam ne moom la ñuy ooyee protocole docteur Raoult, ñun ñëpp xam nañ ko. Kon garab yooyu lañ ma jox, ma teg ci fan, ma commencé daw sama biir, biir bu metti, daw bu mettee metti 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 woon na daal, ndax xam nga biir bu daw moom daf lay ñecc. Li leen li ma li biiral ne biir bu daw daf leen ñecc. 14 jours yi ma def, j'ai bu 50 litres d'eau, 50 litre ndox laa naan. 50 litre ndox, nasaraan yi ak ñi am xam-xam ci wér-gu-yaram dañu ne nit ku wër ànd ak xelam, su dee fi mu nekk taxu koo tàng, bu dee activité bi muy def laajul effort physique, muy ñaq di soxla di mar à tout moment, c'est 1,7 litre jëm 2 litres par jour. Mais man bi ma calculer 50 litres divisé par 14 jours yi ma fa def, ça fait 3 litres 57,73 yoo xam ne kon chaque jour maa ngi ko doon. Yeneen fan ya sa des, ñaari fan ya sa daw, dama constipé. Septième jour laa commencé am tan. 7 fan def naa ko li ñuy wax ñàkk nelaw guddi, maanaam li ñuy wax insomnie. Donc metti na. Ku ne mettiwul daf la dalul, ku ne amul da ngay ne gisuma ko ka ko am, mais feebar baa ngi fi. Ngir Yàlla, bu kenn waxati ne mbir mi amul. Damay ñaan humblement aux Sénégalais, jeunes yi, bu kenn waxati ne feebar bi amul. Loolu jéggi nañ ko, mu ngi suñu ginnaaw, am na, mu ngi fi, te nit yaa ngi ci biir centre de traitement yi. Ay Sénégalais ñu ngi ci centre de traitement ba ma nekkoon, yeneen nationalité ñu ngi ci biir centre de traitement yi. Ay xonq nopp ak ay xonq yooyu ñu nga fa, ay métis ñu nga fa, ay ñoo xam ne waa kër docteur ci seen bopp ñu nga fa. Kër docteur kuy faj bañ lay faj ngeen ne non. Il faut que les gens arrêtent, arrêtons d'être des tombeaux blanchis. Ndax man ambulancier moom mu yóbbu ak un référent qui s'appelle l'infirmier Makumba Xamakumba Xamakodou Xama Ndofène Kumba Ndofène Diouf. Ba ma yegsee, hygiéniste yi, waa service d'hygiène, hygiéniste yi ñoo pompé ambulance bi, pompé ma man, pompé sama sac. Waaw, donc ay infirmier ak ay médecins gàttanu ma. Te ba ma yeewoo suba teel, ñii nga xam ne ñooy technicien de surface, technicien de surface yi di bale di fobeere, ñu nga fa woon. Si ngoon si ñu nga fa woon. Ñii nga xam ne ñooy fajkat yi, 6h30 du matin, première équipe bi mooy njëkk a jaar. Température rek lañ lay jëlal kese, dal di bind sama fiche. Dama da da xam naa dinañ ma wax ne fii waa ji fan la jële kii bi, dañ ko dindi teg dem si ñeneen, ma dugal sama saak. Voilà ma fiche quotidienne, journalière bi nga xam ne moom lañ ma doon saytoo. Xam nga lii ça c'est la vérité, on triche pas, y a pas de politique dans ça. Ñun duñu politique, ay journalistes lañu. Këyit yaa ngi nii, ñu ngi nii. Deuxième bi, équipe bi, médecins yi dañuy jaar à 10 heures, fekk ndekki nañu. Ñu laaj ñu ndax jël ngeen seen garab. Bu fekkee jël leen, ñu ne leen jël leen seen garab yi. Garab yi, wax naa leen protocole Raoult la, ñëpp xam nañ ko. Bu ñu ñëwee, dañuy jël léegi sa bi yoon sa tension, jël sa pouls, kii cardiaque, xool ndax xol bi ni muy dawee, ndax noonu la, noyyi bi, respiration bi, est-ce que nombre de kii baax na. Bu ñu demee ba 14 heures, beneen équipe jaaraat ñëw xool ñu ne ndax naan ngeen see garab, jëlaat encore suñu température. Guddi encore, entre 20h30 et 21 heures, dañuy dellu soit encore, ils refassent la même chose. Mais je pense que kuy saytu wér-gu-yaramu doomu aadama boo ne ndax ñu ngi lay nemmeeku wala ndax faj bi baax na wala baaxul, ah man de njort naa ne dama njort nag, ndax nit ku nekk it da ngay njort ne rek faj ba baax na, ndax ñu ngi faj ñuy wër. Lenn rek laa fa dund loo xam ne metti na ma lool.
Koo xam ne daanaka du ma wax turam, du ma wax santam, du ma wax gox bi, du ma wax commune ba, mais ab ndaw la bu nekk si diggi dooleem, diggante 50, diggante 35 jàpp 44. Fourchette laa leen di jox rek parce que xam naa âge bi mu am ak ni mu tudd ak ni mu sant, mais loolu dañ koy tere, taxu ñoo jóg. Kooku daal moo rëcc. Jéem nañu jéem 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 sowetaas ba sonn, mu mujjee rëcc. Kooku man lu ma fekke la. Dafa génn àdduna, dafa jiitu. Waaw, dafa dem na, maanaam wuyu na borom. Kooku moom kenn du ma nettali. Xam nga nit aussi booy wax da ngay wax la nga fekk sa aqulaay taala. Waaw, ils sont 56 à jour. Loolu ñi nga xam ne ñoo féete si paj mi ñoo ñuy joxe chiffres yooyu, te ñoom ils sont plus habilités à donner ces chiffres là. Mais dama wax ne man la ma fekkee, loolu dafa bokk si loo xam ne metti na ma, ndax nit la, doomu aadama ko man la, te xam naa ne ay mbokkam it bëggoon nañ xanaa mu dundaat ak ñoom. Loolu man gëm naa ko.